Rahmatullahi wa barakatuhu. Ci turam moom mi di Sëriñ Cheikh Khady, di xalifatu Cheikh Ibrahim, maa ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu sëriñ bi di xalifatu Cheikhil Khadim, Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, Sëriñ Cheikh Mati Lay. Waaye nag waatul buyuuta min abwaabiha, ñu jaare ko ci Cheikh Bachir moom Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo ko fi teewal, ànd kook Sëriñ Cheikh Baralaat ak ñi ñu àndal ñoom ñëpp. Kon sëriñ bi Cheikh Bachir, ñu ngi jotalal suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci sëriñ bi, ak suñu aju ak suñu taalibe ci fedd liggéey, ndax barab bi nga xam ne barabu soxna Maymuna la, waaye itam barabu sëriñ Cheikh Awa Balla la. Ba tax na kon yi ci daje ci moom bari na. Kon ni mu jàppee sëriñ bi, ni mu jàppee kër soxna May ak njaboot gi yépp, loolu sëriñ Cheikh Khady dafa jàpp ne lépp lu waay def ci njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla moom nga ko defal, waaye fekk na nag lépp sëriñ Touba rek la. Di ko nuyu, di ko ziyaare, di la nuyu, di la sant, di la gërëm, di wax ne waaw, alam yakfi dalika tamhid kitaaban aw muallafan walaw xabla babka mabkaha bakaytu sababatan bi suxdaa safaytu nafsa xabla tanaddumi, walakin bakat xabli fa xayyaji lil bukaa bukaha fa qultu l fadlu lil mutaqaddimi. Sëriñ bi da ngaa wax ne tamhid la, waaye tamhid bi defe naa ne doy na téere, ndax jar na dolli dara. Waaye soo ñu ko mayee, ñu nuyu sëriñ Mouhamadul Mahfous mi nga xam ne moom njabootu soxna Maymuna ci jiitul soxna Baali ñooy wéyal liggéey bi nga xam ne moo doon liggéey soxna Maymuna ba tax ñu daje fi tey jile. Di ko nuyu, di ko jox seede ak sant ngërëm ci sëriñ bi, loo xam ne sëriñ Cheikh Khady wax nañu ne nañ la ko leeralal bu baax ci taxawaay bi nga taxaw ci njabootu soxna May, te lépp di ci biir kër sëriñ Touba ak ci wanagu borom Daaru Muxti. Sëriñ bi ñu may ne itam ñu nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teewal ki Yàlla teg ci boppu réew mi, te Xaadim Gueye jiite leen. Ñu teewal fi ki Yàlla teg ci boppu réew mi moo di président Ablaye Wade. Ndax ma ahsana diine wa dunya ida ijtamaa, li gën a am solo te gën a rafet te gën a baax mooy ñi yore wàllu àdduna ak ñi yore wàllu diine, seenu déggoo ak seenu rafetal di am muy njariñul njaboot gi. Te am na loo xam ne bu ku ko def mel na ne sotoo diine. Kon ñu ngi leen di nuyu, di xam ne itam li ñu waxoon Serigne Cheikh Bachir léegi rek, njabootu Serigne Cheikh Awa Balla lu ci waaye def mel na ne Serigne Cheikh di nga ko defal. Waaye itam nag yéen ñi ci des itam ci wàllu woowu, lépp lu waay taxawee ci bis bi itam, te Cheikh Abdou wax na ko léegi, mel na ne loolee yaa ngi dimbali wala yaa ngi jàppale Serigne Cheikh Khady ci wàllu woowu. Di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ki nga xam ne moo di soxna ci liggéeyam bile, buñ ko xoolee daf ko tibbee ci waajuram Serigne Touba, ndax Serigne Touba subaam yépp ak ngoonam yépp ak guddeem yépp ak bëccëgam yépp, waxtoom wu nekk mi ngi ko teg ci li nga xam ne moom la alquran di wax ne lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na leen ko, na ngeen ko jàpp, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Liggéey bi yépp ca lu la ko teg. Mu am xutba boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy def, dafay def dafa nekk ci bis bi mujj ci baraxlu. Mu ne weer a ngi ñëw ëllëg woo xam ne weer wu màgg la, weer wu tedd la, weer la woo xam ne màndarga mi ci nekk wone na ko, mooy guddee nga ci goo xam ne moo gën junniy weer. Te weer la woo xam ne it lépp loo xam ne def nga ko ci biir koor gi, Ci loo xam ne sa coobare bopp nga ko def, mi ngi mel ne farata joo def ci weneen weer wudul moom. Farata joo ci def it dafay taxaw taxawaayu 70 farata ci weneen weer wudul moom. Kon na ngeen ko fonk. Wax ne lépp lu ci waaye man na koy dimbale aji woor ne yow. Saaba yi laajte yi xaw a bari ne ko ñun ñu ci bari ne ko lu ñu war a mën a dimbalee ku woor, lu ñu ko war a dogal, mu ne leen benn guuxum ndox rek dog na koor, benn tàndarma rek dog na koor, am njar soow mu ñu jar dog na koor. Lii nag lépp lu ci boo ci defal sa moroomum jullit mu woor rek, Yàlla mën na la ci jégalal say bàkkaar te taxeel la ci aljanna ëllëg. Kon nag bi nga xamee ne sëriñ bi léppam mi ngi ko teg ci lu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi rek, ci lay xëy, ci lay gontu, te ci biir weer wi laylatul xadr nekk ci, sëriñ bi tagg ki nga xam ne moo di ki alquran ji wàcc ci moom ak weer wi ci boppam, xasida yu bari yoo xam ne ci weer wi la ko tënk ak laylatul xadr ci boppam. Kon loole cër la boo xam ne bu ko soxna si jëlee ci ndigalam, ndax itam ñoom fa ñuy waxee ak fa ñuy déggee ñun duñ ko dégg, waaye xam nañ ne ndigalama. Kon loolu dafay beneen cër boo xam ne nit mënatut a wax luy nudu te laylatul xadri fii te turu soxna si du ci bokk. Mu delluwaat rek lépp nag ci wane liggéeyu Serigne Touba ak kan mooy Serigne Touba, ndax mooy ki nga xam ne foo mën a jaare rek ak foo mën a lëkk ak foo mën a wëlbatiku, lépp ci moom rek lay dellu. Kon mu cërale ko ko, Yàlla baaxee nu nu bokk ci ñi nga xam ne danañu taafantalaayu di barkeelu ci guddi gi nga xam ne ginnaaw ba mu nekkee guddi laylatul xadri itam dafa nekk guddi Serigne Touba. Kon bu loolu amee, li nga xam ne mooy laylatul xadri, te xam ne alquran daf cee wàcc, alquran ji nga xam ne moo wàcc ci weeru koor, boo seetee li sëriñ bi doon wax léegi, melokaan yi ñu war a mel ak li nga xam ne ci la ñuy war a jàpp, loolu pas-pas ak ngëm rek moo ko mën a tax nit ki mën caa jariñu. War naa mat 19 aaya yoo xam ne ci njëlbeenu alquran soo ko seetee, ñi nga xam ne ñooy ñu gëm ñi, ñoom ñeenti aay yi rek la ci sunu borom di wax ak ñoom. Ñi nga xam ne ñu weddi lañu, ñaari aay rek la ci wax ak ñoom, waaye 13 yi ci des lépp munaafiquun yi lay waxal. 13 yépp munaafiquun yi lay waxal. Te dàqontewul ak saaru mu'minuun, dàqontewut ak munaafiquun, dàqontewut ak kaafiruun. Kon xam nañ ne baraana loo xam ne nit ki dina ko ñàkk ci li mu war a jariñoo, te naafiq mooy tax mu ñàkk ko. Jàpp ne lii mi ngi ci yow te nekkul ci yow, jàpp ne lii nga gëm moom ngoon nga di ci biti nekkul ci yow, kooku naafiq mooy naafiq. Yàlla nu ci Yàlla musal. Te daraja gu mu darajawu ak rëy gu mu rëy, loolu moo tax boo ko seetloo ci njëlbeenu alxuraan ji, loolu la wax 19 aay yoo xam ne 13 yépp ci naafiq yi rek la jëm. Kon am na te lu sax la te lu wér la, te ku ca nekk ku nekk nag doo ci jariñu mukk moom. Kon Yàlla dañ koy ñaan mu may nu nu am ngëm gu mat sëkk ci li nga xam ne mooy diine lislaam ji mu wàcc ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam nag mu may nu nu nekk taalibe Serigne Touba yoo xam ne dara du nu jar. Jar ji mooy dara du nu rax, rax mooy jar, duñ ko jaxaseeg dara. Lépp loo xam ne lii lu koy bégloo la, lépp luy mën a tax nu am ngërëmam ak ku ko fi nekkal ku nekk, loolee nu ci xëy di ca gont. Ci biir weeru koor wi, xutba boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee waxoon ne na ngeen ragal Yàlla ci weeru koor wi, moytu leen Yàlla ci weeru koor wi. Mu jox leen 11 ci ay weer ngeen di ci def lu leen neex, wenn wi mu jagleel ko boppam, na ngeen ci ragal Yàlla te jox ko cër bi ngeen ko ci war a jox. Laylatu xadr gi ci nekk it, mu ne bokk na ci màndargaam yi gën a am solo te gën a leer moo di jant bi sax bu ëllëgee na muy fenke du bokk ak na mu daan fenke. Ci màndargay laylatul xadr la bokk, ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xutba boobule. Wax ne itam ginnaaw bi nga xamee ne jant bi ni muy fenke bokkul ak nam daan fenke sax, seytaane sax bis boobu du xëy ànd ak moom ngir màggaayu laylatul xadri. Kon loolu nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su boobaa nag ci biir weeru koor wi Ni ngeen ci sàkku yenti mbir. Yaar yi moo di seen digganteeg seen boroom, loo xam ne da ngay ubbi bunt bi, moo di di tudd Yàlla, boole kook di jéggulu Yàlla. Waaye ya ca des nag moo di ngeen di ko ñaan aljanna te di ko muslu sawara. Kon noo ngi ñaan ci darajay Sëriñ Touba, moom mi nga xam ne lépp moom la te moo waral guddi gi, soxna si nga xam ne moom la ko tegoon ci loxoom, lépp lu mu ci doon def lu nekk, tuyaaba joo jële, sunu borom ful ko ba ñi nga xam ne ñoo fi ñoo jiitu woon ak ñi fi des ñëpp mën cee jariñu. Te Yàlla mën na ko nag, wala yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Kon sëriñ bi, noo ngi dellu feddali di sant di gërëm, di ñaan Yàlla mu may nu nu fekkewaat ko déwén yu bare bari, te Yàlla may nu nu nekk ay jullit yoo xam ne yu sax ci ngëm la ñuy doon, te may nu nekk taalibe Sëriñ Touba yoo xam ne yu sax ci gëm Sëriñ Touba la ñuy doon, te képp koo xam ne kii sol na mbubbam Sëriñ Touba rek, Yàlla may nu ngërëmam, nu am ngërëmul Sëriñ Touba, am ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala.